Cheikh bi, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la.
Tur bi naka la?
Demba Sène.
Demba, nu ñëw yem si jéey ji fii ci Dalifort. J'espère bien que image yi ñëpp gis nañ ko, fas bu nu daal di xoj ba mu ñàkk li nga xam nag moo di bakkanam. Yow yaa moom fas bi?
Waaw, maa ko moom, waaw.
Alors lan nga nu mën a leeral ci lu doy waar li xew fii?
Doy waar daal, démb daal lañ ma woo ay 0 heure yooyu noonu. Ne ma fas bi dañ kaa rey. Ma ne ko rey? Mu ne ma waaw. Mu ne ma, ma ne ko kan moo ko rey? Mu ne ma kenn xamul ku ko rey. Booy bi mu ngi daan yesi, beneen booy bi moo ma ko wax ci booy yi. Ma ne ko booy bi di daan yesu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lu muy daan yesu, kan la joteel? Mu ne ma jotewul kenn, dañoo rey fas bi. Ma ne ko rey? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kan moo ko rey? Mu ne xamuñu ko. Ma ne ko balaa ngeen koy suul, baa leen ba ma ñëw. Jurbel laa jógee.
Yow Jurbel nga nekkoon?
Waaw, Jurbel laa jógee. Ay 4 heures laa jóge foofu, presque ay 6 heures laa dugg si fii Dakar, waaw.
Nga ñëw gis situation bi, yow yaa ko moom?
Man maa ko moom, waaw.
Kan nga ko joxoon?
Sama rak bi moo ko yoroon.
Sa rakk dafa amoon jafe-jafe ak ñi nekk fii wala?
Non, bi ma ñëwee nag laaj naa ko kan nga joteel ci gars yi, loolu laa ko njëkk a laaj, mu ne ma jotewul kenn ci gars yi. Ma ne ko kan nga mujjee yóbbul ay bagages ci gars yi, da ngaa am ak moom problème? Mu ne ma déedéet, amul kenn problème fii nii ci gars yi.
Amul kenn problème.
Waaw.
Alors fas bi fan la jógee ñëw fii?
Fas bi mu ngi jógee Diourbel, fi ñuy wax Ngoye. Waaw.
Mu ñëw Dakar fii di liggéey.
Waaw, mu ñëw Dakar fii di liggéey.
Fii la des wala dafa waroon delluwaat?
Non, da doon ñibbi tey, tey la waroon ñibbi sax.
Tey la waroon ñibbi.
Tey tey la waroon ñibbi, waaw.
Ki def li ni mel dafa yëgoon loolu wala qu'est-ce qui se passe exactement? Parce que ni ngay waxee nii mënaguñu comprendre lan moo xew. Dafa amoon jafe-jafe ak ñi fi nekkoon wala lan moo xew?
Non, exactement nag man xam ma ndax xam nga gars yi lu bari ñoo fi nekk ci jotaay bi mu, mais xam nga ne booy ñibbi ay programme yooyu mun na am peut-être nit jóge fee ne xam ne da ngay ñibbi, peut-être muy programme yeneen programme yi nit Yàllaa xam daal.
Maanaam ki def lii dafa njort ni fas bi day delluwaat Jurbel, mu profité faat ko.
Loolu laa jàpp man moom loolu laa jàpp, waaw, ndax lii moom exactement lii ñaaw na trop. Waaw, lii moom bi ma juddoo ba léegi lii mosuma koo gis moom. Lu ne gis naa ko, mais lii moom mosuma koo gis, waaw.
Alors bi mbir mi amee, est-ce que woo ngeen la police ou la gendarmerie?
Waaw, bi ma jógee Diourbel ñëw fii nag damaa def direct. Bi ma ñëwee fii nii damaa njëkk a laajte kan moo njëkk a gis fos bi bu muy dee, ñu woon ma ko. Ma laajte kan moo ko yoroon démb ak heure bu mu wàcc fii nii, ñu woon ma ko. Ma boole ñoom ñaar yóbbu police gendarmerie bi.
Ah, waxoo woon sa rakk moom moo yoroon fas bi wala démb ki ko yoroon du sa rakk?
Non, moog beneen fas bii laa yor, benn boy bi beneen fas bi la yoroon, bii nii mu joxe ko. Bii nag bi ma ñëwee démb dama laajte ku ko yoroon après ak ku ko njëkk a gis ba muy dee, ñoom ñaar laa boole yóbbu si gendarmerie bi ñu def enquête.
Alors boobaak léegi est-ce que enquêteurs yi ñëw nañ fii pour def fi xool situation bi wala?
Waaw, enquêteur ñoom ñëw nañu fi, ñëw nañ fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi.
Lan moo nekkoon seen réaction?
Ñoom ñëw nañ fi ba def kii seen enquête yooyu, waaw, xool photo seen photo yooyu dem.
Amul ñu nu woo pour déglu leen ci mbir mi wala?
Ne instant bi nag ñoom rek lay déglu de, mais instant bi nii gaayen bi war na ma léegi, mu ne ma après commandant bi nee na après mun ngeen koo suul.
Ana ñaar ñi yoroon fas bi comme ni nga ko expliqué sànq, nga jël leen yóbbu leen li nga xam ne nag moo di ca fee ca police, ana ñaar ñooñu actuellement?
Booy bi ci la bokk, ci booy bi ci ginnaaw.
Moom mooy fas bi dem.
Waaw, non, booy bi moom la fi bàyyoon bi may dem Diourbel, mais moom moo jël fas bi joxe ko.
Ok, léegi xaaral ñu déglu kii.
Booy bi ah.
Frère, nuyu nañ la.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Mbay.
Mbay, fas wi nu daal di faat fii ci Dalifort, yow yaa ko yoroon?
Waaw, maa ko yoroon, waaw.
Alors nan nga yëgee ni fas wi dafa am ñeneen ñu dox seen ginnaaw def naka sudul noonu?
Non, man bi ma wàccee dem si guddi, bi ma demee sangu ji ba jëndi reer ba ñëw suñu kër di reer, moom lañ ma woo téléphone ne ma ñëwal ci fas yi, daa am lu fi xew. Ay 22 heures yooyu.
Kon bi ñuy def affaire bi guddiwul boobu?
Non, guddul boobu, ay 22 heures yooyu jëm bi 23 heures.
Xanaa fii guddi si kenn du fi nekk?
Non, fii amul gardien, amul gardien de.
Ñi moom fas yi aussi duñ fi fanaan?
Non, duñu fanaan parce que man Dalifort laay fanaan. Waaw, si noonu lañ ma wooyee ne mais ñëwal ci fas yi, daa am lu fi xew. Si noonu laa ñëw fekk jëf ju ñaaw ji, parce que lii moom daw na yaram trop vraiment.
Lii ki ko def mu jàkkaarloo nag man di ma ko def sax moo ma gënal, parce que lii jur la, xamul dara. Noonu la fa demee.
Alors Jacques, ginnaaw loolu da nga bokkoon suñu wuy ji woon yoon.
Nga ne?
Da nga bokkoon suñu wuy ji woon yoon, enquêteur, da nga bokkoon suñu demoon wuyu ji leen.
Waaw, demoon naa.
Lan la wax?
Laaj nañ ma kan nga joteel, ma ne jotewuma ak kenn. Mu ne ma kan nga mujjee yóbbu course yi, ma wax leen. Mu ne da ngeen xuloo, ma ne déedéet. Mu ne da ngeen amoon problème si yéen ñaar, ma ne déedéet. Fii nii garage bi bu mu daj aw ma fi kenn problème. Noonu la demee.
Lan la laaj?
Waaw.
Après nu wax la lan? Après nu wax la lan?
Loolu kese lañ ma laaj de.
Bàyyi la nga dem.
Waaw.
Ana keneen ku nu dégluwaatoon encore?
Non.
Waaw, man déglu nañ ma.
Waaw.
Ah, cheikh bi, nuyu nañ la.
Fay naa la, sëñ bi.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Yaya Ndiaye.
Yaya, lan nga si garage bi?
Waaw, booy bi si man lay gaari, man maa yor pàkk birig bi. Waaw, booy bi si man la nekk. Booy bi daf ma abaloon fasam. Man sama fas dafa fekkoon saret bi, tànk bi am problème. Léegi bu mu abalee fas bi nag, ma jox ko mooy ki yor sama fas bi. Léegi kooku bu mu yoree fas bi, léegi ma xam ne booy bi ñaari fas bi mu yoree dafa métti parce que dëkk bi neexul. Léegi ci laa ne booy, ma ne ko jëlal sama fas bi, bàyyil ma jël sa fas bi ma yor ko en attendant, comme que sa fas bi day dem nawet. Léegi bi ma ko joxee ma yor ko, bi ma ko yoree léegi fas bi saa yu wàccee booy bi da koy indi. Yaa may dégg bu baax. Saa yu fas bi wàccee dama koy indi. Léegi nag su ma ko indee dama koy may ration, après ñun ñu dem ñibbi. Léegi nag ba démb si guddi ñu woo ma ay 22 heures, fekkoon maa ngi tëdd. Léegi nag beneen booy bi woo ma ne ma ñëwul fii, am na lu xew. Ma ne ko lan moo xew? Booy bi nangul wax.
Kan moo la woo?
Pape moo ma woo. Pape tamit si man la nekk parce que sama kii pàkk birig bi foofu la ne. Léegi nag Pape bi ma woowee mu ne ma yaa ñëw, ma ne ko lan moo xew? Pape nag nangul wax. Après nag bàcc moo ma woo, beneen booy moo ma woo, mu ne ma ñëwal fii nii, fasu mbay bi dañ koo rey. Ci laa solal sama yére ma ñëw. Léegi nag man bi ma ñëwee ma gis fas bi, gars yi yeew ko, takk baat bi, fekk ndeke fas bi daa dee. Léegi après nag si guddi gi nag après ci laa dem gendarmerie si guddi gi. Bi ñu demee gars yi laaj ñu, après ñu wax, waa ji bind ne léegi nag suba ngeen ñëw. Léegi nag bi ñu xëyee tey fekk magam bi ñëw, mooy ki doon wax Demba. Léegi nag bu mu ñëwee mu ne ma léegi il faut ñu dem gendarmerie. Léegi nag bi ñu demee léegi nag gendarmerie tamit def si tamit lu mucc ayib. Vraiment commandant ma Maris moom gàcce ngalaama, parce que dañ ko woo mu wuy suñu. Léegi nag moom bi mu ñëwee ñu dem ñun ñëpp, bi ñu demee ñëw mu wax, mu ne affaire bi nan la demee. Après ñu tamit ci la ñu expliqué comme li ma la expliqué nii. Ma ne ko fas bi bu mu wàccee, bi ñu wàccee dañ koy yeew foofu, bu ñu xëyee ñun dañ koy jël si. Léegi fas bi nag si guddi la ñu woo ñu ne fas bi dañ koo rey. Mu ne ah, ñu ne waaw. Léegi nag mu laajaat beneen boy bi mu wax. Léegi nag commandant bi tamit indi otom ànd ak ñun fii, ñun ñëpp, mu xool, mu photo, mu jël enquête bi, après mu dem. Léegi nag sànq laa ko woon, man fas bi est-ce que mën nañ ko sànni? Mu ne ma waaw. Waaw, affaire bi nii la demee waaw.
Alors mu mel ni kat li nu gis wala situation bi nu fekkee fas bi, mu mel ni du benn nit moom moo ko def.
Non, du benn nit moom. Man moom gëmuma benn nit moo koy def parce que lu toll ma mala bii nii benn nit yeew ko, loolu mënul nekk. Léegi nag booy bi tamit bi ma ko laajee, moom borom fas bi, bi ma ko laajee dama ko ni yow mbaar yow amul ñi nga jotel? Mu ne ma déedéet. Man ko dëkk ba amul ñoo fa jotel? Mu ne ma déedéet. Man ko temps yi amul ñoo fa jotel? Mu ne ma déedéet. Te wax dëgg Yàlla tamit booy bi Jurbel la jógee, si man la nekk, sama pàkk birig fa la ne. Bu su birig génnee mu yab. Te booy bi xamee ma ko problème, xamee ma ko tamit lu bon, parce que man du ma ànd ak kuy bon, du ma ànd ak tamit kuy def naka su noonu. Te booy bi xamee, parce que booy bi liggéey wàcc laa ko xamee. Kon nag booy bi mais lu mu la mënta def demal ba ci moom. Li mais lii mala la, xamul dara. Kon lii jëf bu ñaaw la. Nee naa ko nag guerre bi du yow, affaire yi man la. Fas bi dëgg la, yow yaa ko moom, yaa ma ko jox, mais man tamit dinaa xar sama tànk tubéy man. Ah, li ma mun ak loo mun man tamit dinaa ko def, parce que affaire man la gën a naqari, parce que booy bi mënul jug kii mënoon na dem di agressé wala def naka solo noonu, mais moom dafa loolu dafay daan doolem nga ñëw nga jàpp fasam nga rey ko pour lan? Ban Sénégal lañ nekk? Ban réew lañ nekk? Ah, tey booy bi tey bu ko fekk fii tey rey ko, lan la ñuy wax? Ñu ne booy warul def lii wala booy bandi la tey fekk parce que yaa ko tooñ. Sénégal xamul ku tooñ e ku fay la ñu xam. Te loolu ban réew lañ nekk? Fas bi isa xamul lu mu jar? Fas bi 500 000. Booy bi tey fa la amee 500 000? Ah, léegi booy bi léegi bu am fas la la def léegi mu dem sàcc wala mu dem naka sul noonu. Ah, mais nag Yàlla baax na. Ah, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Cheikh bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Saliou Thiaré.
Saliou, ñu nuy wax ni li xew fii bokk gas ñi ko njëkk a gis.
Waaw, man bokk naa ñi ko njëkk a gis.
Nan nga def ba yëg lii?
Man damaa ñëwoon seeti sama fas. Bi ma ñëwee ci laa xooloon fas bay ñibbi, gis fas bi mu tëdd, ma yaakaar ne dafa lëmasu, ma ñëw di xool pour dindi ko, fekk mu dee. Waaw, ci laa nag woo gaa yi ne kaay leen, fas bi de daa mel ni dafa lëmasu ba dee.
Ñan nga woo?
Man mu borom fas bi laa woo.
Boobu borom fas fan la nekkoon?
Boobu këram la ne woon. Ndax mu ngi tombé ay 23 heures, waaw.
Boobu xanaa fii kenn nekk fii wala amul woon ñu nekk si côté bi?
Non, wax dëgg fa Yàlla gisuma fii nit moom. Bi ma ñëwee daal, ñëw naa xool fas bi ni ma daan def, bu may balaa may tëddi ma ñëw xool fas yi, demaat tëddi. Bi ma ñëwee nag fekk naa fas bi mu tëdd. Ci laa xool mais ah, fas bi di daa mel ni dafa dee. Woo gaa yi ne kaay leen, fas bi daal la moom. Bi ñëwee itam ci la ne ah, du dañoo takk baat bi sax, fas bi de dañ koo rey. Fas bi kay deewul dee naturel, dafa dañ koo rey. Ma ne ah, mu ne waaw, ah, ma ne kon woo leen ñëpp ñu ñëw. Ci la ñëpp ñëw nag. Ñu nekk.
Yow, lan moo nekkoon sa réaction bi nga njëkkee gis lii?
Ma njëkk gis lii, xanaa jaaxle. Te wax dëgg fa Yàlla, bi ma juddoo ba léegi ba ni ma toll nii, xaw ma woon ne nit am na fit ñëw jël mala di ko rey. Xaw ma woon yaakaar boobu, waaye moom bett na ma lool. Waaye maa ngi ñaan Yàlla mi xam ne daal moom mooy xam ne mooy leeral, Yàlla na mu leeral ko. Waaw, loolu lay ñaan.
Des fois dañuy wax ni genre situation yi mbir mystique mën na laaxatu si ginnaaw. Est-ce que yow aussi am nga gis-gis boobu par rapport ak lii?
Pour ay mystique, ah, mun na am ku nekk ak li nga fiise. Man de moom Yàlla rek laa yaakaar. Xam man aw ma ne nit war naa yaakaar di jëf ay jëf yu ñaaw di ko jëmal ci ay mala. Ndax man mi mala moom ma yar ba ni ma toll nii, fas dama kaa yor bi may amee kii 14 ans ba léegi maa ngi ci fas. Man ay fas, man ñun waa kaw ga lañu. Mbéy moo ñu wàcc, boo déggee mbéy fas la. Moo tax bi ma fi ñëwee fas bi moom am naa li ma metti. Moom borom fas bi itam mën naa ne sama doomu ndey la ak rakam bi. Booy bi nag amul benn problème fii. Gisuma ku ma am problème, wax dëgg fa Yàlla. Man gisuma ko, dégguma ko ci, gisuma ko ci kanamam itam. Ndax nit moom da nga ko seet li nga xam ci moom. Man xam naa ci moom yar ak teggin. Waaw, man mi bu ma gisee day ree, man mi dama ree. Moo tax bi ma ko gisee moom jaaxal naa lool. Waaye maa ngi ñaan Yàlla mi xam ne moom moo yor toso di nit, Yàlla mu nit ko bu feeñal ko. Loolu la.
Alors bi mbir mi amee, borom fas bi nga woo, lan moo taxoon fii xawoon bëri nit mais ñi nga xam ne ñoo fi liggéey nekk nu fi woon?
Ñoo encadré dañ leen woo par téléphone. Waaw, ñoom ñëpp dañ leen woo téléphone.
Yow yaa leen woo?
Non, déedéet, am na ku nekk boo ko yegee nga woo sa morom. Loolu moo tax ñëpp ñëw. Waaw, jërëjëf.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Tur bi naka la?
Saliou Diouf.
Alors ñu nuy wax ni démb yaa mujj woon yor fas bi.
Waaw, man maa ko mujjee yor, waaw.
Ban heure nga ñëw?
Ay 18 heures, 18 laa fi ñëw quoi, parce que fas bi chaque jour man maa ko yore quoi. Lu mot 15 jours ngi nii man maa ko yor. Man maa ci liggéey chaque jour. Su ma wàccee 18 heures fii laa ko yeew. Après bi ma ko yeewee ay 23 heures lañ ma woo ne ma fas bi dañ ko rey.
Kan moo la woo?
Ah, ñoom ñoo ma ko wax.
Kan moo la woo?
Benn boy moo ma woo ne ma fas bi dañ ko rey. Ci laa woo Yaaya, après mu wax ma ne moo am fas bi dañ ko rey.
Alors yow mi yoroon fas bi nag démb, yaa ngi koy wax léegi 18 heures nga fi agsi. Est-ce que amoo ay jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñoo fi liggéey wala ñu nekk si yeneen zone?
Non, man amoo fi kenn ak problème. Bi may liggéey boobu ba léegi amoo fi kenn problème. Depuis 15 jours maa ngi nii yor fas bi, mais amoo fi kenn problème.
Daal da nga toog ba ay 23 heures 22 heures nu wool ni la fas bi rey nañ ko.
Ay 23 heures. Waaw, ay 23 heures jëm minuit quoi, ci lañ ma woo ne ma fas bi dañ ko rey. Waaw, mu nekk affaire bu métti nag vraiment métti.
Alors fii dafa xaw a roqe comme ni ko ñeneen ñi di waxee. Est-ce que mbirub insécurité aussi doo leen koy nemmeeku fii si barrage bi?
Fii nii waaw, fii moom wax dëgg fa Yàlla su amoon affaire sécurité moom dina baax trop. Waaw, dina baax trop moom vraiment, parce que lii nekk fii nii moom ay millions la moom. Boo amee ay sécurité tamit dina baax trop, waaw.
Da ngaa bokk si ñu demoon wuyu ji police wala?
Waaw, demoon naa, waaw.
Bi nga demee lan lañ la wax?
Waaw, police woo na ma, laaj na ma tamit dama jéegoom quoi. Man tamit tontu naa ko à ma manière quoi, waaw.
Lan la laaj ak lan nga leen tontu?
Waaw, laaj na ma ne ma fas bi yow yaa ko yoroon. Ma ne ko waaw, man maa ko yoroon lu mot 15 jours, man maa ko yoroon. Laaj na ma aussi fan ngay tekkee fas bi, affaire yooyu noonu quoi. Man tamit wax naa ko lépp. Man fii laa koy tekki fas bi à chaque jour, man maa ko yor. 18 heures su jotee wala 17 heures fii laa koy tekki nii. Man maa koy jox dugub, maa koy jox ripaas, maa koy jox ndox. Man maa ko yoroon lépp daal, waaw.
Yow bi nga ñëwee ba tiim fas bi gis ko situation bi, lan moo nekkoon sa réaction bu njëkk?
Non, vraiment sama xol jeex na moom, vraiment sama xol jeex na moom. Wax dëgg parce que affaire yi moom dafa métti quoi, dafa métti si xol quoi, waaw.
Ki yoroon fas bi ba mi ngi la doon fay normal wala?
Waaw, mu may fay normal moom.
Vraiment. Non, man amoo benn problème, man amoo benn problème, amoo kenn problème tamit aussi. Vraiment ki ma yor moom vraiment nit ku baax la waaw. Depuis bi ma nekk ak moom ba léegi moom mosuñu am benn problème quoi. Non, man ak moom yàgg nañ. Fos bi li durant bi ma yor fos bi laa wax de, lu mot 15 jours la quoi. Mais man ak kii nii sama jaati yàgg nañ quoi waaw.
Daan ngeen liggéey leneen lu bokkul?
Ah.
Daan ngeen liggéey si leneen lu bokkul ak
Waaw, parce que ñun ay briques la ñuy jaay quoi, ay briques, ciment, suuf, affaire yooyu noonu quoi. Mais fos bi dañ ciy livré quoi. Te aussi fos bi ma nekkoon a yor dafa amoon problème quoi. Après ñu jël fos boobu di ci livré quoi, lu mot 15 jours quoi waaw. Ok.
Fay naa leen.
Tur bi naka la?
Man Aliou Sarr laa tudd.
Alioune, nu ñëw fii Dalifort, gis fi situation bu doy waar, fas boo xam ne dafa mel ni dañ ko faat, ndax gis nañu nu takk ko ci anam bu doy waar. Lan nga nu mën a leeral par rapport ak li xew fii?
Fas bi, xam nga man ci fajar gi la borom fas bi jógee village woo ma téléphone. Daf maa envoyé audio yi sax. Man bi ma julee ba pare laa taal sama téléphone, gis vidéo bi ak audio bi, ma woo ko téléphone, mu ne ma fas bi de dañ koo rey. Ma ne ko loolu mënul nekk. Ci laa yëkkati sama téléphone woo sama xarit Issa, moo ma fi jiitu sax, ñu tase fi. Biñ fi tasee, ma xool situation bi, mu garaaw lool ci man. Affaire bi jaaxal ma trop. Man nag sama question bi may posé wu, dafa am buum yu nekkoon ci baatu fas bi, te buum yooyu dañ koo dindi, dañoo ñëwaat ci guddi gi dindi ko.
Maanaam bi nga njëkkee ñëw gis fas bi mu tëdd, danoo takkoon buum ci baat bi. Ngeen toogaat quelque temps ñëw fekk nu tekki ko.
Ñoom bu ñu njëkkee ñëw ci fas bi ci guddi gi, am na ñaari buum, benn buum ak benn lasper bu nekkoon ci baatu fas gi. Léegi nag bu ñu yeewoo ñëw ci fas bi, ñoom ñi fi jiitu nee na buum yooyu dañu fiy jaaraat ci guddi gi dindi leen. Boobu mooy sama première question bi may posé wu man. Sama deuxième question mooy ñi nga xam ne moo leen kan moo leen informé ba ñu bëri woon fii ci guddi gi, to man ma dëkk Dalifort fii nii tout près, to man yëguma ci dara. Loolu it sama question la. Sama troisième question mooy booy bii nii, papam dafa feebar depuis décembre ba tey, moom mu dem village di faj papam, bàyyi fi fas bi. Ñun ñëpp ñu daj ci feebar boobu lu ne, mu bàyyi fi fas bi, bàyyi kook ak rakam mbay ku mu bokkal ndey ak baay. Mbay yor fos bi di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu. Léegi nag ñu def jëf ji fos bi. Man nag sama question mooy ku def lii, man li ma jàpp xam na ñii. Waaw, maanaam xam na ñii, pour man loolu laa jàpp. Su leen xamu doon du def lii. Yow nga jógee fale ak foo mën a jógee, xamoo ndax garage gi daral gi am na nit wala amul nit, nga ñëw di jëf-jëf ji, risque la. Ak ku ko mën a def it risque la. Dafa am loo xam ne bu xesee xew rek, ki la xam rek, ku la jege rek moo ko mën. Man question boobu laa am.
Kon njort ga ni ki def lii sorewul bi daral bi.
Man loolu laa njort, man loolu laa njort. Yàlla rek a xam nag, Yàlla rek a xam. Mais man damaa njort ne ku jëf-jëf ji soriwut fii. Daral gii nii, man yaakaar naa c'est la première fois wala deuxième fois ma doog ci teg sama tànk.
Mais lii mi ngi fi soog a xew.
Ah, man de maa ngi ko fiy doog a dégg tey. Xaw ma nag ndax xewoon na fi, mais maa ngi ko fiy doog a dégg tey. To li ma jaaxal, booy bi nekk village am fa 4 mois wala 3 mois, bàyyi fi rakam boo xam ne mbay la, booy bu ndaw xamul dara. Sa papa feebar tëdd mënul jóg. Yow kooku bu dee da nga koo xam di def lii sax, au moins nga yërëm paa bi tëdd. Lii dafa garaaw, lii dafa garaaw. Ñuy tekki fii nag, majeure partie bi yëpp ñu ci upp ñoo bokk dëkk. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo bokk dëkk, ñu bokkalul dëkk ñu ngi fii Dalifort bii, xamante nañ. Ñu yor saret fii nii di tekki fii, ay quelques nit la to xamante nañ, xamante nañ suñu biir. Mais xaaj giy tekki fii nii yëpp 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 ñoo bokk dëkk. Man nag bi ma ñëwee damaa laaj booy bi, ma ne ko yow est-ce que bi nga doogee ñëw Dakar amul kenn koo weranteel? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko course yi ngay yóbbu, est-ce que amul ku doon yóbbu course, yow nga nangu ko ci moom di ko yóbbu? Mu ne ma déedéet. Ñaari question yi laa posé booy bi, booy bi ne ma déedéet. Ma jàpp sama njàmbur. Lii dafa doy waar, lii dafa yéeme, lii dafa garaaw. Ku mën a jàppale booy bi nag, loolu laay lancer message, nga jàppale ko. Papam dafa feebar, mu ngi dëkk ba tëdd, mu bàyyi ko fa fajaru 4 heures la fa jógee, mu ngi nii freiné.
Ku ko mën a jàppale mu amaat beneen fos pour fos bi mën a béy, nga jàppale ko rek to Yàlla tax. Lii nii ñu toog ko ci loxo Yàlla ak gendarmerie, ñu def seen liggéey. Enquête bi gendarmerie ñëw nañ fi, booy bi dem na foofu ñu laaj leen. Gendarmerie mu ngi nii tout près, sori wuñu. Lu des nag ñu teg ko ci loxo Yàlla. Yal na Yàlla leeral lépp ci barke yonante bi. Ku ko mën a jàppale nag, jàppale ko mu amaat fos ak nu mu mën a gaawee, ngeen jàpp ci en tant que sénégalais yi, ñun ay patriote lañ. Man Pastef la 100%, gis nga bracelet bi. Kii xele la, xele bu ndaw la, xele bu ndaw la. Ku ko mën a jàppale, jàppale ko mu am fos ak nu mu mën a gaawee. Ku ko doon yàqal wala lu mu ci jublu woon, moom mu mujjee am gàcce, xam ne lii nii lii la ci jublu woon, lii la ci jublu woon, mais amu ci ndam ak ku mu mën a doon. Man nag tuumaalu ma kenn, tuumaalu ma kenn. Bi ma ñëwee tak gis nga fos yii nii ngay gis nii, war naa fos bu ne di xool ndax amul benn fos boo xam ne dañoo dag buumam ci guddi gi, dagg dag bu bees. Man bi ma ñëwee ba tey ñii taxaw fii sequma kenn wax, sama problème laa nekk di enquêtal sama bopp. Bi ma ñëwee xool naa birdong yi nga gis nii yëpp, amul kenn koo xam ne jël na kii dag dag bu bees. Man nag tuumaalu ma kenn, ñiy tekki fii xaaj gi yëpp ñoo bokk dëkk, ñoo bokk dëkk, tuumaalu ma kenn. Mais lii ku ko def jege nañu wala xam nañu. Man loolu laa jàpp. Ku ko def jege nañu wala xam nañu, man loolu laa jàpp. Am naa beneen question. Gis nga fos bii, mbay ñaari fos la yoroon. Booy bi bu muy dem dëkk ba dafa joxoon rakam bi fasam, mënatul yor fos bi, ration bi métti ci moom, mu yëkkati fos bi jox ko yaaya. Yaaya mii moo moom paku birig bi. Bu mu ko yokkatee jox ko yaaya, yaaya fosam dafa blessé tuuti ci tànk bi, ci laa dégg, loolu laa ci dégg. Léegi nag booy bi yëkkati fas bi jox ko yaaya, yaaya di liggéey ak fas bi. To gis nga ñuy tekki fii xaaj gi yëpp ci yaaya mii la ñuy liggéey. Nañ wax, nañ ko wax to dee. Gis nga ñuy tekki fii seen fas yi, xaaj yëpp ci yaaya la ñuy rang.
Yaa moo yor paak birig bi.
Yaaya moo yor pakku birig bi. Booy bi jël fasam jox ko yaaya, yaaya di ci liggéey, te ñuy tekki fii major par bi ci yaaya la ñuy rang. Loolu it sama question bopp la. Lu tax mu jox yaaya fas bi barke démb, tey lii xew, te ñuy tekki fii nii yëpp ci yaaya la ñuy rang fee di roñ ay birig ak lu kenn xamul. Man liggéeyuma ci birig, yoruma sareet, mais kii maak moom mosuñu taqalikoo te duñu mos a taqalikoo ci àdduna. Kii bi ma amee soxna lañ bokkatul néeg. 2014 lañ commencé di bokk néeg parcelle ba bés ni ki tey, ba bi ma amee soxna ñu doog a taqalikoo. Kon lii nii lu mu laaj dinañ ko ci def, ak lu mu laaj nag, lu mu laaj ak loo yaakaar ak loo yaakaarul nag dinañ ko ci def ba Yàlla leeral lépp. Ku ko bugg a jàppale nag, jàppale ko. Numéro am na Orange Money, am na Wave, nga jàppale ko ci numéro mu amaat fos ak nu mu mën a gaawee. Waaw, pour fos bi mën a dem béyi. Yaa ngi dégg, numéro am 77 la, 674 32 62, 77 674 32 62. Papam dafa feebar, mu ngi village, mu fa jaroo fa bàyyi baayam ñëw ci fas. Mënoon nañ ko woo nii léegi léegi ne ko sa papa nii to Yàlla na yéex, man bugguma ko. Waaw, ku ko mën a jàppale nag, xam nga ne ku sa papa te 4 mois amatoo loo jëndee fas. Ku sa baay feebar amatoo loo jëndee fos, yow nga jaar ci ginnaawam def ko jëf ji. Ku ko mën a jàppale nag, jàppale ko mu am fos. Ñun Sénégal yi yëpp ku ci mën a def sa dërëm ak sa 20 xeebuñu dara. Numéro bi may joxe nii am na Wave, am na Orange Money, 77 la, 674 32 64.
Mais yow, su ma déggee sa wax, su ma déggee sa wax, ndax lii jëf yi bu faralee di am, soit dañ naan côté mën na nekk mystique, wala nit da ko def pour wuti ci leneen, mais yow li mu ci dégg nga wax yëpp, dafa mel ni nit moo def lii pour yàqal ko wala pour soxore ko, wala da nga am suspect, wala daa am yow sa sixième sens fu mu dem ba nga taxaw yëkkati ki kàddu yi. Loolu laa bëgg a xam, ndax sànq ba léegi maa ngi teewlu ci say kàddu, mais sa wax daal xaw dafa mel ni yow am na benn angle bu nga jëm ak ñun.
Man awma sipse ci kenn, sipsone wu ma kenn, mais li may leeral nii ñun ñëpp ñoo bokk dëkk. Li may leeral nii ñun ñëpp ñoo bokk dëkk, ñuy tekki fii sa fas yi. Awma sipse ci kenn, xalaatuma ne kenn moo def lii it ci suñuy mbokk yi, mais dama am yaakaar ne daral gii ak nu mu baree fos, yow nga bàyyi fos yëpp, fos yëpp ñëw ba ci fos bii nga jëf ko jëf ji. Man am naa question boobu, am naa droit, n'est-ce pas, posé wu ko. Ah, am naa droit posé wu ko.
Fii 20 fos a ngi fi, yow nga baax fos yëpp nga ñëw jëf jëf ji fos bi. Deuxième question bi may posé wu, am naa ci droit, n'est-ce pas? Mooy yow nooy jógee fale, xamoo daral gi ndax nit a ngi fanaan fii wala fanaanu fi. Yow nga jógee fale, xamoo loolu, nga ñëw jëf ji jëf ji. Man am naa droit posé wu question boobu. Yow nga jógee Fass Mbao wala Rufisque ñëw fii nii di jëf jëf ji, xamoo ndax nit a ngi fi wala nit nekku fi. Man sama question bopp la, soo xamoo fi kenn.
Mais xalaatoo tamit ku ko def peut-être da ko def la côté mystique genre?
Bu dee côté mystique, xam nga côté mystique yëpp mën na nekk, loolu yëpp mën na nekk. Mais ku ko def, bu dee côté mystique la ko kii it, ba léegi question bi ma kii day ñëwaat.
Ma dégg tamit sa biir kàddu nga ne nañ ñu xaar lépp loo leen ci mën di ngeen ko def ci côté bu ne. Boo nee ci côté justice lay doon wala côté maaman wala côté nga gën ñu leeral ci foofu aussi tamit.
Justice moo jiitu. Soo déggee ma ne la ci côté bu ne justice moo jiitu. Justice la ñu jiital nag. Léegi ñun ay séeréer lañ. Mbaldo mbedi jam la ñuy wax, Njoko yong yonga jam la ñuy wax. Ñun ay séeréer lañ. Foofu nag laay yem, foofu nag laay yem, waaw.
Baalu ñëpp ak jëf jii de tey la fi am, mais man bu ma juddoo ba léegi man maa ngi doo gis lu mel nii. Lii ñaaw na torop, mais ñuy ñaan suñ borom nag mi nga xam ne moom moo yor lépp mu niital ñu waaju ñu jàpp ko, parce que lii ñaaw na torop. Di ñaan di sàkku ndimbal nag, parce que booy bi ku am jom la. Papam fe moom am na 5 mois yoo xam ne tegu fi tànkam. Rakam moo fi desoon yor ñaari fas. Yaa ngi dégg, booy bi pour xontu ñaari fas day metti ci moom. Moo taxoon beneen fas bi mu jël ko sa waay ji mu ciy liggéey. Yaa ngi dégg, mais waa ji lu mu wax dëgg la, parce que fas yi bari nañ fi. Yow nga ñëw tànn fas booy bi, xale bu ndaw, booy bi xale la. Moo magam ñoo fi nekkoon, feebar moo tax magam bi bàyyi fas, parce que magam fi am na fi lu mat 10 ans, lii mosu fee am. Magam nekku fi, magam tey la fi doog a ñëw, te lii moo tax mu ñëw. Yaa ngi dégg, wax nag dañ koy leeral ba mu leer nañ, parce que lii ñëpp a ko ñaawlu. Booy baa ngi ne suñu nit la ñun ñëpp, parce que yàgg nañ fi, mu nekkoon ak suñu grand fii nekk ak ñëpp, mus mu problème mosu fee am. Kon lu mel nii bu fi amee dañ koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla, parce que lii rafetul. Même ku ko fekkewul, ku ko dëgg xam ne booy bi tout tànk bu ndaw la ñëw daan si doole fii pour dundal fasam. Fas bi dafa waroon naweti. Moom fas yi dañuy ñëw fii ci noor bi pour am doole tuuti pour mën a béy, mais ñëwuñu fi pour sax fi. Te fas yi lu ñuy liggéey day ñëwaat Dakar, ñëpp di si jundu, muy dugub ak muy gerte, muy leneen ak leneen. Loolu ku ne xam na ko. Fas yi dañuy liggéey, du ñu ay buujumaan, du ñu dara. Ñii ay tout tànk yu ndaw lañ, ay góor Yàlla, dañuy daan seen doole ñëw fii pour wut lu ñu am. Yaa ngi dégg, affaire yi noonu la fa demee. Ñun nag ñu ngi koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla. Keke xewna meeke xaye i mosirano nga, i ndime bo mbod neke i mbodna i mosirano nga. O kiin koy o refanga o seereer a jeg ke andoona yee ko waro jombin, parce que keke oxu refna o seereer leyong de ref meeke anda ye keke mosee. Keke oxu fiyuna yit anda ye me refoona refiro no jam. Même o jublu'anga teen tig refiro no jam me refoona, parce que anda ye keke o leŋ bugiran. Keke faaxe ñaalo yeng a jalan, keke musiba yo. Xot o bal sax fad no ten moƴu keke. A jeg ke andoona yee faaxe. O kiin ba dara tax o fi'a ka andoona yee o fi'angaan xano woot regretter in, parce que faaxe, faaxe de. To in way a feɗara in trop de. Sama diggante ak Yàlla a feɗara in trop. Oxu jegna ka layoona teen o gar lay meeke ajuma ngar yo ka ɗom de.